Bàkkal ma ko ba Sidi di jóg comme ni mu koy defee, ndax yëg naa ni kenn ku ne koo tànn kooku lay daaneel. Laayeen yi bari nañu lool, waaye kii la tànn fu mu jëm moom lay àndaraan. Loo bëgg ngay départ fa du yuuxu tiim sañu bàkkal ma ko ba mu yëngu.
Seydi Adama Muhammadu Rasulullahi sama wa Adama faman dunahu tasli wa ila faxra Ibu Seyni Laay sama may Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Limaamu Kumba Ndooy sama baayu yonent Yàlla Isaa, baayu Mañoon ak Babacar, maami Seydi Jaw ak Seydi Raan sama turandoo, maami Sërif Abdoulaye Jaw sa baay.
Waaw waaw.
Ay baay laay xaagaanu Yàlla gi ci xeetu lebu ku la seetoo gañe sangaru daaraw la joodi rahmat Muhammad Tahal Aminul Mujtaba sama may asul wujudi alamina kulluhum lawla hadal kawnu ma kaana bada sama may samsu nooru.
Waaw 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 waaw.
Wal bariyati antamu Mustafa nga jàmmalaay.
Laay laay la la.
Mooy Seydil Mursalina.
Yeey yaa ne xaway.
Samaam Limaamu Kumba Ndooy.
Waaw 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 waaw.
Bay laay feeñoon dem ba ca Makka woote ñu bañ diineem.
Ndeysaan ndeysaan.
Mu sañc Medina samaam leer gay jolli basaam bayti nangul na la waa Faas gëm na say leer. Samaam Limaamu Kumba Ndooy dellu feeñ Yoof, ñooña delloo ci bañ diineem. Mu sañc Cambérène leer gay jolli ba Malika yembal nangul na la Ndakaaru gëm na say leer. Oustaz Mouhamad xanaa yëgoon ni maami Ibu Sini laaye yaa Rasulullaay Muhammad.
Dëgg la.
Sama may yaa Habibalaay Muhammad.
Dëgg la.
Sama may yaa Habibu Jibril Muhammad.
Dëgg la.
Sama may yow ma fattu Makkata Muhammad.
Dëgg la.
Sama may yow ma sulbi Muhammad.
Dëgg la.
Sama may imaam Muntaxin Muhammad.
Waaw.
Sama may xayru diine Muhammad.
Dëgg la.
Sama may nuuru diine Muhammad.
Waaw.
Sama may munaa nuur Muhammad. Sama may munal kufaari Muhammad. Sama may awran bi ay Muhammad.
Waaw.
Sama may axiran bi ay Muhammad. Sama may zaahirul mursalin Muhammad. Sama may baatinun bi ay Muhammad. Sama may muhyin. Sama may munjin. Sama may muzakkirun. Sama may nasirun. Sama may mansoor. Daan nañ ko wooye Amidun, Mahmudun, Axibun, Iglilun, Taha, Yasin, Muzammilun, Mudassirun, Abdullahi, Abibalahi, Safiyalahi, Najiyalahi, Kalimulahi, Xaatimul Anbiyaay wa imaamul mursalin. Samaam nabiyun, rasulun, xayra abdin wa sayyidin, xalilun, xabibun, misluhu laysa yulanu, najiyun, xaribun, saakirun, wa huwa saakirun, jawaadun, karimun, bil makarim yuxsinu. Samaam naqiyun, taqiyun, salihun, wa huwa mustiqun, basirun bi man lillahi bil haqi yuxsinu. Waaye sa baay Abdoulaye Thiaw dawal nga say baay.
Waaw waaw.
Baay Abdoulaye topp nay magam baay yiir ay rakam amoo morom doomi manga. Oustaz Baay Abdoulaye Thiaw mi may way baayam.
Mooy kan?
Waaw waaw.
Abdoulaye bu leen ka merloo sa baay boroomi kër la te doomi buur la doomi maam nga. Baay Abdoulaye Thiaw Abdoulaye kuy bañ ma way la jógal te dalle man ma sax fi way baay doomi maam nga. Baay Abdoulaye Thiaw ñi baaka doon xaar.
Waaw waaw.
Maam Njoon ni doon nga ñëw naa sa baay keroog maam Seydi
bég naa doomi maam nga.
Ibu Seydi lay sa baay Seydi ne kay leen ko way bi
Waaw waaw.
tey jii ku way ma may la maam Seydi ñu way loo doomi maam nga. Abdoulaye tool bi yaa ko bay Ngoom nga gobaale noo baay moom la ñuy dunde
Naat na. Ba xëy baay doomi maam nga. Yaa di ndaanaan. Waaw waaw. Yaa doon lu cër yee doomi maam nga.
Di ko Jaajëfal bu baax a baax moom Mame Rane, amoon na solo lool. Chérif, yow itamit ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi rek nga tàggatoo ak télé.